Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, yéen ñuy suivre 4appuis yi, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan. Tey bu ngeen gisee ki ñu toogal ni, war ngeen ko xàmmee, muy Serigne Modou Touré. Ay fan ci ginnaaw ñu dalaloon ko, mu waxoon, mu am lu mu waxoon ci combat Modou Lo Ama Baldé. Yàlla dogal ñëpp teg ci seen bët. Mu nekk nga xam ne Yàlla daf ko mayee xam-xam bu wóor, loo xamante ni ma gis naa ko ci ni nga xamante ni mu ngi koy jëflanteeg ay client am. Tey ji ñëwoon fii ci këram gi ci Yoff, seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ñu jëm dimanche, diggante Eumeu Sène ak Bombardier. Mu am lu mu ci gis lu doy waar nag, dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. Macha Allah, Serigne Modou Touré, di la nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ko mbokki internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maam Bamba, maa ngi lay nuyu baax, di la laaj sa jàmm yaram, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala sama kàddu gi fekk leen ci jàmm, di ñaanal Yàlla xalifa généraux yi fi nekk yépp seen fan gudd lool, ba yéene bi ñu am liggéeyal ko islaam ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Modou, fi ñu dooree waxtaan bi mooy comme ni ma ko waxee léegi, làmb ji jëm dimanche, parce que mooy actualité fi mu toll nii, Eumeu Sène ak Bombardier. Am nga la ma waxoon ci combat Modou Lo Ama Baldé, ñëpp tegoon nañ ci seen bët. Combat bi, est-ce que am nga loolu ci Yàlla wan?
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi sant sunu borom bu baax, ndaxte dañoo toog ci buntu àdduna. Bu ma nee dañoo toog ci buntu àdduna, ñu bari instant yi ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, kon war nañ leen a mën a wax loo xam ne si danañ ko dégg. Waaye nag bala ma cee dugg, ñaari fan a ngi nii ñu ngi ciy waxtaan man ak yow. Am nga loo ma ñaan nag, dinaa la ko may.
Ci combat bi, waaw.
Muy duma tudd tur, ndax nee nga ma ñoom ñaar ñëpp say xarit lañ, waaye gis naa ci jël bu leer naññi. Li nga xam ne si nag mënuma ko wax muy kii daanu, te li tax mënuma ko wax, yow mii jàkkaarloog man yaa ma ko may. Waaye daal ala kulli xaalin, am na ci koo xam ne si na peese poids ba xam nu mu toll, mu jënd ko ci kilo petit cola ak guro ak gerte gu ñorut boo xam ne xolli nañ ko ba noppi ak pepp. Bu ko saraxee, Yàlla sunu borom mën na ko defal tawfiix. Waaye daal wax dëgg Yàlla, li nga ñu ñaan moo tax mënuñoo tudd tur.
Waaw, loolu moom, parce que làmb dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a métti. Léegi ci loolu
Loolu man suma sama jëm bopp, su ma xalaatee sax, wax dëgg Yàlla, bu ma àndeek sama conscience tranquille, waruma koo def, parce que loolu da ngay décrasé wuloo mbër. Ndaxte koo xam ne si dafa sonn, coono bu nekk mu daj ko, nga ne ko yow yaay daanu. Wax dëgg Yàlla, wax la ju diis yoo xam ne daal jar naa bàyyi xel.
Ci ñu koy def.
Bi nga ma ñaanee tamit, ànd na ak sama xel, ma xalaataat bu baax a baax, xam ne lu jiitu nga ma koy ñaan, bu ma xalaatee sax waruma wax. Waaw.
Macha Allah. Léegi ci loolu, ci combat bi dañuy gis par exemple combat yu nga xamante ni day am jël, mais am na bu jël yoo xamante ni par avertissement lay doon. Maanaam ñaari mbëri duñ daanu. Am na ci yoo xamante ni kenn ki da jàpp moom daan ko jël bu leer.
Bii nekkul jël bu avertissement, jël bu leer naa ñi lay doon, nekkul combat avertissement.
Du jeexee ci avertissement.
Déedéet.
Kenn ki moo jàpp moom daan ko jël bu leer.
Maanaam ci sa scène bi laa ko wax. Bu jàllee, àddina bépp danañ ci teg seen bët. Li ma wax dafa leer. Nekkul combat boo xam ne si dafay jeexee ci avertissement. Ci jël bu leer nañ ñi lay jeexee ci kàttanu Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Waaw. Man nañoo jàllaat ci leneen. Li ma wax ci làmb ji moom leer na nañ.
Waaw, loolu leer na.
Waaw.
Mais tamit am na lu mu bëgg a xam, est-ce que maa ñoo xar combat bu jël temps wala bu combat bu gaaw?
Waaw, xam nga li ma ci mën a wax moom, mënuma ko cee weesu. Ñaar ya, nit ki lépp looy wax na doon lu nit ñi mën a dégg. Te li ma wax, yaakaar naa boroom xel du ko laam-laamee. Waaw, mën nañoo jàll ci leneen.
Am na solo. Day ñëw ci wàllum ñaan mi rek, nga xamante ni wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la ci xam-xam bu wóor. Dañ koy dooree ci xalwa. Xalwa, est-ce que tey boo ñu doon wax xalwa mooy lan, ak tamit nan ngay duggee xalwa, lan nga ñuy wax, sëñ Modou?
Waaw, xam nga xalwat de, man de wax dëgg Yàlla, li ma ci mën a wax leen la, donte nag gis naa sëriñ si ci baree bari di ko médiatiser ci internet bi. Du ma ne nag mënuñ ko, waaye nekkul lu yomb de. Bari na sëriñ boo xam ne gis nga ko mu yenu ay sagar wala mu yenuy dàllam di dox, ci dugg xalwatu la ko dalee. Xalwatu, képp ku koy dugg, maanaam li war a njëkk ci yow, néeg ba nga koy dugg am na rawxaan bu fa nekk, am na ñaan goo war a def ba rawxaan wa yaatal la, nga mën a dugg def say mbir. Bu nangut a génn, am nga ñaan gooy def ba maanaam nekk ga nga fay nekkal du la yàqal, doo ko yàqal, nga mën faa liggéey la ngay liggéey. Xalwatu nag mooy ñaan gi nga xam ne si da ngay xool nit ki ba gis ko gis gu wér, xam kii lan ak lan moo gàllankoor ay mbiram, lan mooy aw yoonam wu gaaw. Loolu lépp da nga koy gis ci biir xalwatu ba. Boo ci génnee, sarax ya nga xam ne si moom la xalwatu ba laaj, boo koy defal muy gis. Ba ci ki nga xam ne si dafa nekk ci ay xat-xat, wala ki nga xam ne si maanaam Yàlla sunu borom dafa dogal mu nekk ci buntu àdduna. Bu ma nee buntu àdduna nag, mooy c'est-à-dire buntu wërsëgam, nga xam ne nit ñëpp jublu nañ ko te mënuñu mënta jariñoo ci ñoom. Kooku alaa kulli xaalin xalwatu baax na ci moom. Ki bëgg a samp, xalwatu baax na ci moom. Ki bëgg ay woto yu bari ak ay kër yu bari, kooku xalwatu baax na ci moom. Xalwatu moom mën nañu wax ne bépp aajo boo xam ne si nit diis na la ko, mën nga ko cee faj ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ci lu gaaw. Xalwatoo gën a gaaw luy gaaw.
Est-ce que par exemple yow ni nga duggee xalwatu, amal nga ko àpp ci xayma ci ay fan?
Waaw, xam nga xalwatu nit ku nekk ak soxlaam. Mën nga koo duggal nit tey jii daal koy àppal 3 jours. Mu doon xalwatu benn fan, danañ ko dugg 3 fan, danañ ko dugg 7 fan, danañ ko dugg ba weer. Waaye ça n'est pas ci doomu aadama bi nga koy duggal ak soxlaam. Waaw.
Am na ñoo xam dañuy faral di wax ne bu ñu duggee xalwa duñu lekk lu nga xam ne dafa am ru. Yow di ngay def loolu?
Déedéet, xam nga xalwatu moom mooy wéet rek. Wéet ak sunu borom la. Man ngaa lekk lu am ruu. Waaye nag ñaaree tamit bu la neexee nga woor, bu la neexee nga bañ a woor. Waaye loolu mi ngi aajiwu ci sëriñ bi koy def. Maanaam c'est-à-dire bu fekkoon ne Xaadim mii gis naa ne ay mbiram lu ndaw moo ko gàllankoor, kon du jar ma ci daj yenn coono yi. Bu fekkee ne gis naa ne nag moom gàllankooram dafa metti, dana aajiwu ma woor, dana aajiwu ma mel ne ku dëdd àdduna. Dëddu àdduna gi mooy lan? Lépp loo xam ne ñam wu saf la mën nga koo tegee ne bañ koo lekk. Lépp loo xam ne ñam wu lawet nga moom ngay dundee. Ngir lan? Ngir laabal saw làmmiñ. Ba saa boo wooyee Yàlla sunu borom, Yàlla wuyu la. Waaw.
Am na solo. Dafa am beneen point bi nga xamante ne dañ ko naroon a mujjee, mais dama ba bëgg ñu waxtaanee ko léegi nii, muy wàllum kayit.
Waaw.
Parce que comme li ma wax léegi rek, man nit mosuma woo ne ma sëñ Modou seetal na ma, wax ma nangam te gisuma ko, wala wax na ma nangam te defu ko. Muy xam-xam boo nga xamante ne xam-xam bu wóor la, muy wàllum kayit. Li tax loolu mooy dama am preuve yoo ma ci woon, yow yoo ma ci woon léegi nii sa portable. Mbiram kayit lan la ci Yàlla may? Avant ñu déglu audio bi nga xamante ni benn client def na ko.
Xam nga mbirum kayit, suñu yoon wee di jàll man ak yow, dama la cee waxoon lu leer naññi. Archive yi mi ngi ci internet bi. Ma ne képp koo xam ne si maa ngi ko ci ñaanal, giñ naa ko ci màggaay ak Yàlla subhanahu wa taala, ñaan nga durati ñaanu kayit. Képp koo xam ne defal naa la ko, bu fekkoon nekk nga fa koo xam ne si nekk nga fa 15 at te mënoo am ami kayit, su ma la ko jëfalee bala ngaa am 3 weer nga téye say kayit. 3 weer bala nga am nga téye say. May ma tuuti ma wane benn preuve boo xam ne ci ginnaaw bi lañ jëflante man ak moom.
Ñu ngi dollee sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi. Asalaamaaleykum sëñ Modou Touré. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi dollee sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi. Comme ni ko xale yi waxee, di gërëm sunu ndey ak sunu baay, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di la waxit félicitation. Sëñ Modou Touré, Seynabou këyitam, alhamdulilahi rabbil alamina. Xool nañ ko léegi ci internet bi, gis nañ ni kayit bi jox nañ ko ko, may nañ ko ko. Kon nag Yàlla na la Yàlla fay. Liñ ci def yi, liñ ma ci waxoon lépp gis naa ko, leer na. Sëñ Modou Touré, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Sëñ Modou Touré, Yàlla na Yàlla yokk sa imaan. Sëñ Modou Touré, fi nga bëgg a jublu yàgg sa njaboot, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taftol ko it ci maam Serigne Touba Mbacke bi nga xam ni mooy sunu wasila, ñu yaakaar ko, ak Seydi Hadj Malick. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu.
Am na solo.
Bi ma la xamee ak léegi su matee 2 weer ci layam. Sama doom ji kayitam bi 4 at ci ren mënu koo jot. 4 at ci ren mënu koo jot. Ma xool la, seetaan la ci internet bi, doy loola, dégg li nga wax muy waxu jullit piir, ma doy loolo ne kii il faut ma woo ko, wax ko sama mbir. Ma woo la, wax la sama mbir, sama mbiru doom, nga am loo ma wax, ñu jox ko ci man ak yow, nga am loo ma yónnee, yónnee ko sama doom. Sama doom def ni nga ko waxee, matul weer ak lu topp bi ñu jotee ñaan yi ak bi ko sama doom bi utiliser, matul weer wala buy mat weer ci la yem. Alhamdulilahi rabbil alamina, jot na kayitam. Yàlla na la Yàlla fay.
Maanaam sëñ Xaadim, man damay sant Yàlla sunu borom baax. Yàlla rek mooy ki man, waaye Yàlla sunu borom may na ma may goo xam ne si dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax Yàllaa ma may. Du ma naagu mukk.
Mais may googu nga wax noonu, loo xam ne da nga ko jaamu Yàlla ba Yàlla may la ko la, wala loo xam ne da nga ko doon ci ay waajur la loolu?
Man Xaadim, sunu émission yi ñu mas a def yëpp musuma laa wax man maay kan. Man Sëriñ Abdou Karim Touré mooy sama maam. Ci seexi Sëriñ Touba yi la bokkoon. Moom la Sëriñ Touba seexaloon, seedeel ko ne Jibril alayhi salaatu wasalaam buy ñëw ci man melokaanu Sëriñ Abdou Karim Touré lay yor. Sama baay Sëriñ Touba moo ko tudd, tuddee ko boppam Cheikh Ahmadou Bamba Touré.
Sa papa, sa waajur bu góor yow?
Sama waajur wu góor tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Kon man Jàpp naa ne bu ma nekkee ci njub war naa caa nekk, bu ma nekkul ci njub tamit waruma caa ne. Te yaakaar naa bu may yóotu lu baax, bu fekkee ne Yàlla sunu borom la muy maye nangu ko, war na maa teel a wuy si.
Ba tax na kii da ngeen jëflante ci wàllu kayit mu gis la nga ko wax.
Képp ku ma ciy jëflanteel, la ma lay wax soo ko defee, billaahi wallaahi wa taalaahi say kayit dana ci génn. Wallaahi lasim. Kii boo déggee kàddoom gi xam na ma man na ma waajur wu góor. Magum jëmm la. Su fekkee ne mi ngi may dégg, amul benn weexal bu ma jox, ndax dama amoon yërmaande ci moom. Ay saraxam rek laa ko génneloo. Mi ngi nii, Yàlla sunu borom def na ci tawféex. Moom moo ma woo nag, daal yónni na ma audio bi semaine ma koy door a gis. Te li tax ma gis ko, moom moo ma woo direct, daan ne ma yónnee naa la audio, diglu ko, ne ma may naa la ci autorisation teg ko fu la neex. Moo tax ma teg ko nii, waaye kon du ma ko teg mukk.
Doo ko teg, macha Allah.
Ndaxte yàgg naa joti preuve te mosuma koo def, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Kon loolu ñëpp ñoo ngi koy dégg, sëñ Abdou Touré, sëñ Modou Touré. Yaakaar naa ne nit bu ko Yàlla mayee, chaque fois bu waxee rek da ngay gis ne kii am na lu ko Yàlla may si wàllu xam-xam. Kon yéen nga xamante ne da ngeen a yittewoo wàllum ñaan wala wàllum kayit, su ngeen ko woowee ci numéro yi affiché ci écran bi, incha Allah bu ngeen jëflantee du ngeen sam dara loo xamante ne daf leen di metti. Sëñ bi, dañuy wéyal waxtaan bi rek. Fi ñu jëm mooy ci ki nga xam ne dafa nekk bitim réew wala mu nekk même fii Sénégal sax. Yàlla def mu am problème ak kenn wala mu am problème ak yoon. Tey ba ñu war koo yóbbu fi nga xamante ni mooy tëj ko kaso. Est-ce que loolu kooku bu la woon tey am nga ci saafara?
Maanaam point bii nii bu ma ci jàllee mën nañoo tëj jotaay bi. Ci gàttal, ki nga xam ne si dafa nekk Europe, moo xam dafay bëggub tubaab, moo xam dafa am ak tubaab problème ba ñu war kaa àtt ne dañ koy tëj dans la vie, mu doon sama mbokkum sénégalais. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, billahi wa Rabbul kaaba, buñ ci jëflantee man ak moom, buñ demee tribunal moo koy njëkk ñibbi këram.
Ci kii am problème.
Billahi wallahi wa taalaahi. Yàlla nag laa sukkandiku de, te moom laa jiital ci lépp, te moom rek mooy ki man, waaye daf maa may, ndax Yàlla ay mayam du jeex. Lim ma may nag ci laa koy sant. Wa ma bi nihmati rabbika fa haddis. Kon damay sant Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Bu dee ki nga xam ne si dafaa nekk tamit bëggub tubaab noob, financé ci moom alal ju bari, ñu dem ba war a def mariage mu gàntal ko, su nee toq sama nopp, la ma koy wax, bu fekkee ne def na ko, bu ñu jëflantee man ak moom, ni mu ko bëggee la koy amee. Ci gàttal daal, li may tëjee sama jataay, aaju bu doomu aadama bi mën di am, aaju bu mu mën di doon, billaahi wallaahi wa taalaahi, li ko mën a saafara Yàlla sunu borom may na ma ko. Aajo bu mu mën di doon nag, kon maanaam du jar ñu dugg ci yenn détails yi. Aajo bu doomu aadama bi mën di am, bu ñëwee ci man, Yàlla sunu borom may na ma xam-xam bu koy faj. Xanaa mu ñàkk maa doyloo, ndax ki ngay ñaan lu boo ko doyloo ñaan nga du la jariñ dara. Dafa am benn waaye bu ne ma mas naa dem ci sëriñ, tuddal ma sëriñ bu mag buy ñaan, ne ma dem naa fa ñaanal ma gisuma ko. Ma ne ko ñaata yoon nga tàllal loxo Yàlla sunu borom ñaan ko mayu la? Mu ne ma bari na. Ma ne ko ndax tax na nga weddi ko? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko da nga koy tënk foofu, say aaju moo nëmmagut a faju. Waaw. Kon nag wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Mais fi ma bëgg ñu jeexale, est-ce que des fois sa moroomu collègue, maanaam ñi nga xam ne yéen ñoom nga bokkal liggéey bi, dañ la woon ne la dafa am nit koo xam ne dafa ñëw ci man, mais maa ngi ko ñaanal boobu ba léegi, mais ñaan gi mënut a sotti, xaaral ma boole ko ak yow, est-ce que loolu dina faral di am?
Man sëriñ yi dama leen a fan. Ki nga xam ne si moom laa ciy xaw a mere mooy kii toog di fëgg dëndam, di mel ne ñuy tuutal seeni moroom yi sëriñ. Man kooku dama koy xaw a mere, ndax gis naa ku def loolu, taxaw di fëgg dëndam di wax maanaam ci wàllum néew kàttan, ne amu ci moroom, du ci moroomu kenn. Soxnaam moo ma woo direct di ma ci ñaanlu, daan ne sëñ bi dafa néew kàttan. Mais imagine loolu, Yàlla sunu borom ma tiim xam na ko. Moo toog ci télévision di ci fëgg dëndam ne néew kàttan amu ci moroom, te soxnaam moom moo di ma ci ñaanlu. Man nag sama gis-gis, sëriñ yi lu ñu bari, lu ñu bari bari moo gën, lu ñu gën a bari moo gën, parce que adduna bi ñëpp ami problème te bëgg nañ ko leen ko saafaraal. Waaye li ci ëpp solo mooy nañ maanaam nañ rafetal seen liggéey daal, nañ ko sellal bu baax a baax. Xam-xam lu ama am la. Da ngay jëflanteeg nit mu jëfal la doo ko gis, fekk ne dafa jugut ci say mbir, daf laa fulaalu, dafa lekk sa xaalis ba noppi liggéeyu la. Waaye kuñ liggéey liggéey bu wér la ngay liggéey lu da nga ko gis. Man loolu moom lu ma gëm la. Waaw, kon nañ sellalaat liggéey bu baax a baax. Man moom wax dëgg Yàlla dama leen fan, mënuma leen wax benn kàddu bu ñaaw, waaye daal nañ sellal bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Modou Touré, loolu nga amoon looy tàggoo?
Waaw, loolu daal laa amoon lu may jàllale tey, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sa site internet bi ñu dem ba di ko dégg fa kawe kawe, ndax site bu am njariñ la te it ñi koy bàyyi xel bari na. Kon buñ ci dee yaatal xam-xam rek, bëgg nit ñi jariñoo ci moo tax nga di ko def. Yàlla na la Yàlla barkeel, te Yàlla na Yàlla barkeel réew mi, te bëril fi yërmande ak jàmm. Ñi ngi sant bu baax Di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala musal ñu ci fitnay àddina yi xew. Yàlla nañ ci Yàlla musal ba ilaa yawmi diin. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax yi ñu doon suivre 4appuis. Diaspora bi duñu leen mës a fàtte, ñu ngi si fépp ci àdduna bi, France, États-Unis, Espagne, Maroc, Gambie, Argentine, ñu ngi fépp ci àdduna bi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di jox rendez-vous amateur yëpp dimanche incha Allah, diggante Eumeu Sène ak Bombardier, que le meilleur gagne rek. Combat bi nag PPV la ci nga xam ñi nga xamante ne ñoo nekk extérieur, mën nañ ko jënd ci site boobu noonu ñoo Gaston Production wax, muy eventis.gg, ñu mën ko seetaan foofu en direct. Jaajëf.